Ala jërëjëf El Hadji Modou yónni fii ki nga xam ne rek moom moo di Abdoulaye Diallo. Ah Assane. Tey lan nga nu indil?
Jërëjëf Souka, tey nag coow li fi amoon booba ba tey muy coow loo xamante ni benn waay bu réer ba pare teg sag reewande, ba pare teg sag dof, moom daal moo doon tëkkale aw daal sëriñam ak alxuraan. Sëñ ba nag génn na, am na lu ko naqari lool si liñ koy tëkkaleeg loolu. Ba def na si ay kàddu, dañuy ànd ak Mourou mu tegal ñu ko si njàppandalu son yi bu aw nañ si son yi bu ñoom pour bëggoon, waaye son bi dafa génn, man mii la fi yabal. Kon ñu dem xooli sëriñ bi lim si wax te ñëw.
Ki waral toogaay bii nag xam ngeen ko, waaye nag emal ma waxtaan wi ci moom. Kër gi yëpp, àddina bi yëpp lay jottali kàddu gi, rawatina nag ñu tënk ci kër gi. Képp ku dégg sama kàddu te doxloo ci lii, def lu baax, wax lu baax te sax ci, yaay tuddoo kër gi, waaye kër gi newut ci yow. Yaa ànd ak kër gi, waaye kër gi àndut ak yow. Te nag suma sañoon nga ba ma ba sama njaboot ci kàddu yu ñaaw, ci jëf yu ñaaw, ci jéego yu ñaaw. Cheikh Moussa, damay wax ne ku ko yeb tey taalibe tax nga yeb ko. Kon seen Cheikh moomu lii may dégg lay war a suul yi na ko ba, na ko ba te jéggulu àddina. Man sama dara du dara ba ñu di ko méngale ak alxuraan. As njaam laa soo xam ne si rek ci suuf si lay mujj. Alxuraan kenn du ko sul. Alxuraan laa wax de, kenn du ko sul. Waaye ñun alxuraan mooy suñu dund tey, mooy suñu dund ëllëg, mooy suñu yaakaari àddina, mooy suñu yaakaari àllaaxira. Moo tax ma wax ne def lu baax, wax lu baax te sax ci xam lu baax rek. Yàlla mat a xam, Rasulullah moo mat a roy, dëgg mat a wax. Moo tax man ma ne lu yar àndut baaxut, bëgguma ko. Mbaax moomu nag Cheikh Moussa woote ci daaru kon mon xol te muy lislaam, muy xalali yonent bi. Wasalaam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kon mi ngi noonu Omar bun Xataab, kilifa gi di dégg nga ko mu wax. Ab dongaam nag moo génn tooñ jullit yi nekk Sénégal yépp. Booba ba tey nag kenn wóoluwu ko si yoon, kenn waxu ko dara, am na sax ñu ko tëkku. Sëriñ bi nag bi mu génnee wax, wax na wax ju rafet joo xamante ni ñëpp rafetlu nañ ko. Mais am na ñu ni daal sëñ bi waroon naa mën a woo taalibeem, bu dee ab taalibeem ne mu ñëw toog si wetam, mu wat ko nel bu mag ni ko jéggulul, mu jéggulu si kanam àdduna bi yëpp. Waaye ba léegi daal waaja ma ngi salam nekkoon, gisuñu ko fu mu jéggulu. Sëñ bi sax ngi sàkku si moom mu jéggulu, waaye gisaguñ benn vidéo bu mu jégguloo te yoon it woowagu ko. Noo gisee lii?
Waaw, xam ne nit ku ne ci àddina di nuyu sëñ bi, ah sëriñ Aliou Cissé.
Ndeysaan.
Bu sëriñ Moussa Cissé.
Jàmbal daaru.
Waaw, di ko ziar bu baax. Am na waa ji des fois nit ñu tàndar la perche may la loxo, dañ ci war a téye génn.
Ay ndeysaan.
Waaw, des fois àddina da nga nit day kii, day réfléchir, day neex a waxal, parce que nit ku ne dina foog ni dañ ko ragal. Nit dina def njombe lu rëy ci penc, wax lu ko neex, wax loo xam ne tey jii waroon nañ mën a dal ci kawam, ñu mel ne dañ ko ragal, fekk ragaluñ ko, dañ ko rusee kilifaam. Maanaam kilifaam lañ ko rusee.
Wallaay wallaay.
Waa ji nag dafa war a xam ne kilifaam lañ ko rusee. Loolu tax bu kilifaam génnee tamit di wax, ndimbal la ci moom.
Ab sëriñ war naa rusub taalibeem ba du ko mën a.
Non, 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 waxuma, waxewuma foofu de. Dama ne kilifaam lañ ko rusee.
Ah, waa ji si boppam.
Waaw, kilifaam lañ ko rusee.
Kuy kilifaam? Waa ji dañoo ñu ngi doog a gis kilifaam.
Waaw, yow yaa ngi doog gis kilifaam, waaye kilifa gi ba mu waxee kilifa gi, réew mi fii dara umpawu fi. Loolu tax bi kilifa ñëwee génn wax la mu wax ne na jéggalu.
Na jéggulu, waaw.
Ndaxte gisul lu sut alxuraan. Maanaam kilifaam jël na responsabilité am ci moom.
Dégagé na responsabilité.
Li waroon ci moom def na ko. Li waroon digganteem ak penc mi def na ko. Léegi nag moom moo war a dégg, xam fi ko kilifaam féete ak fi ko kilifaam jëme. Léegi nag ki taxoon ñu rus ko wala ñu ragale ko, kooku bu génnee wax li muy wax ba pare, kooku moom taxaw na ne le. Léegi kenn du sikkati kilifaam ci dara.
Am na solo.
Léegi nag moom moo ci des.
Moo ci des.
Léegi nag la mu nekkoon, day génn jégalu wala da koy wéyal, Wala day wéy di nekk ca la mu nekkoon. Ëllëg lu ko ci fekk rek ñu xam ne moo ko sombi.
Am na solo, na ko naan.
Kon bu tàngee na ko naan.
Moo ko sombi tam, moo ko war a naan. Maa jigéen. Kii de sëñ bi mi ngi sàkku ci moom sax mu génn jéggulu. Ñun ñu ngi doon xool sax ci biir nit ñi ba xam mi ngi sëñ bi woo na ko teg ko ci wetam wat ko nel wala, waaye mujj ñu ko fa gis ba sëñ bi sàkku daal mu jéggulu. Noo gisee li?
Waaw, loolu de mooy yoon bu nit moom su nekkee ci ab tarixa laa ko mën a jàppee, parce que ñoom nee nañu ay Yàlla Yàlla lañ. Kilifa gi nag moom jàpp naa ne mënoon na koo tegaale sax ci wetam moment bu muy def lii bi, mu waxaale ko, mu wax ko benn yoon, parce que affaire yi warul nekk lu ñuy xaar. Parce que jëf ji dafa ñaaw. Sénégalais yépp ko ñaawlu, parce que mënuloo toog wax ji wax joo xam ne nii man en personne rusaat naa si jaaraat. Keroog maa ngi seetaan imam Babacar Sylla si seen waxtaan bi sax lim ci wax. Laataa kilifa gi di génn sax waroon nañu ko def balaa muy génn. Parce que yenn parfois te ñoom da ngay parfois sooy défilé ci yenn internet yi da ngay gis ñenn ci ñoom ñuy wax ay wax yoo xamante ne nii boo ko déggee da ngay rus yow en tant que doomu jullit, te loolu du yoon.
Am na ñu wax lu gën a ñaaw naan moo nekk ci dëgg, waaw.
Son yi bu nit ki mën nga gëm li nga gëm, mais am na yenn yoo xam ne waruloo ko di wax ci penc mi, te xam ne ay nit ñoo fi nekk ñu gëm Yàlla, gëm yonent bi, am ñoo xam ne dañ fi nekk ak ñoom suñu ay nawle lañ te bokkuñu diine. Di dégg yenn yi sax après ñun suñu gàcce lay doon. Te oustaz bi nekk 2S, Tafsir Gaye, oustaz Tafsir Gaye itam li mu ci wax am na solo lool. Keroog laa ko déglu, ma ne lii dafay jot nag ñoom ci seen jëmmi bopp itam ñuy taxaw ci penc mi di wax ak ñoom.
Am na solo.
Réew nag nii rek la nit mën a def. Su sa taalibe su defee loo xam ne warut, nga génn nga wax. Moom itam na jéem a fexe ba bu ëllëgee lii bu mu nekkati loo xam ne lu muy tollante lay doon, te day des nag ci kilifaam.
Am na solo. Day des ci kilifaam. Su kaa noo gisee lii?
Dañuy ñaanal sëñ bi nag gudd fan, parce que nit bu jëlee responsabilité ba toog boo wax rek, am na ko, am na foo xam ne am na fu mu teg doomu aadama yi. Ndax kilifa gi moom bi mu waxee ay ñombeem, kilifaam génn na wax, te xam na kan mooy Yàlla, xam na ko yonent bi. Moo tax daf ko teg ci cadre l'islam. Kon donc moom moo mu wax noonu, xëy na dafa toll foo xam ne foofu la waxee. Dafa am nit koo xam day am nit ñoo xam des fois dañuy toll foo xam ne booy wax doo xam li lay wax loo. Kon donc war naa génn kenn que moom sëriñam bii la wax la waxul wax ju rëy jooju. Ni mooy loolu, mooy lii nii, mooy lii. Moom génn na wax, moom na génn, moom mi nga xam ne mooy waa ji, moom mi waxoon wax ji, mu génn mu jégaloo, parce que bu jégaloo nit ñi mën na am ñu baal ko. Parce que am na yenn wax yoo xam ne nit du ko wax ci mpénc.
Am na solo. Am na solo.
Vraiment.
Hélas, kii di bi mu génnee wax wax ju ñaaw ji, kilifaam gi génn na ni ko mu génn jéggulu, waaye moom si boppam wax wax ju ñaaw ji mel na ne am na ay taalibe yu muy àndal ak ñu koy gunge. Ba bi mu defee vidéo yi sax, moom taalibeem yow ay taalibeem moom si boppam ñi ngi ko doon accompagner di wax ay vidéo bay jàllale suñ kilifa yi ba booy ni léegi pecc mi am ndaat saay, ndax bu njëkk da ko yemale woon si Alxuraan képp di wax lu ko neex, yoonu kenn nekku si. Waaye bi mu tàmbalee jàll li gaay ni léegi pecc mi am ndaat caay léegi.
Bilaay ci ndaat saay la jëm.
Yàlla li wax dafa garaaw.
Waaw.
Neen da ko yemale woon ci Alxuraan képp.
La ko yemale.
Yoonu kenn newu ci.
Waaw, waaye nag bi taalibe yi defee, waaw.
C'est que li nga wax noonu booy li doy waar ka xam nga loolu moo lay wan ne la Sénégal.
Waaw.
Sénégal dëkk bu spécial la. Sénégal ngay gis ñoo xam ni li ñu am yëpp
Alxuraan.
Waaw, diine leen ko may. Mais bu ñu laalee Alxuraan moom amul problème.
Waaw.
Kenn ku nekk yaa ngi xaar ne na laal sama kër man sëriñ. Loolu bu nag problème la.
Maa lay am waaye waa ji bi waa ji naan la léegi pecc mi am ndaat saay ndax waa jaa ngi jàll.
Waaw. Xam nga loolu mooy problème. Comprendre nga? Parce que li ñu bokk ñun ñëpp tënku ci. Nga xam ni képp ku ñu topp looloo tax ñu topp la. Loolu la kenn warta laal. Bon, sëriñ bi nag génn bi dafa am solo parce que génn bi mu génn dafa wane ne bu dee dafa nekk ne moom dafay wuyoo ne ab taalibeemam la lit, kon lii moom jàngewu ko fa ca kër ga. Parce que sëñ bi nee na moom amut lu ëpp Alxuraan.
Tey ndeysaan.
Gisut lu ko ëpp. Amu ko. Keneen kuy wax leneen kon say wax la. Kon léegi moom bul ne yaa ngi mbubboo sëriñ bi.
Sëriñ bi moom li mu wax lu leer la. Donc nag keneen ku bëgg a sos leneen, mën nga sos ci yëfi bopp, waaye moom li mu nekk lii la. Am na ñuy ànd ak yow te nekkuñu ak yow, waaye dañ lay mbubboo ba jëmmi jamono. Dina am ñu ko topp daal ne am na lu ko feeñu lu gën a kawe sax sëñ Mën na am ñoo xamante ni bi mën nañu wax
Dëgg la.
Waaw,
loolu. Waaw, parce que pareen saay dafa am yenn mbir yoo xamante ni bi tey léeg-léeg nit day ànd ak yow, nga def ne dafay ànd ak yow, fekk dafa bëgg foqat ci li nga yor.
Am na ay taalibe.
Ay niveau la.
Yooyu yëpp day am.
Am na ay taalibe.
Waaw, léeg-léeg day bëgg a foqat ci
Ah, baax na.
Li saa di wax nii dafa am ci sëriñ
Wax loolu.
li nga yor.
Daa dafa am, Yàlla na ci Yàlla musal.
si sax.
Comprendre nga? Maanaam léegi nag day wax lu gën a garaaw yow li nga wax. Boo waxee ne sëñ bi nii, bu ko defee nag mu convaincre taalibe yi ne tolluwaay la. Xam nga Sénégal moom naxee leen ci tolluwaay la.
Bu yàggee mu doon
Tolluwaay.
Léeg-léeg nga gis waaye bu passé à côté ñoo xam ne waaye
ak ndof nag lay doon.
Mandi kay danaan benn waay bu naan bu mandi di kayang kayang ngi ñaan tolluwaay la.
tolluwaay la. Waaw, waaw, naan tolluwaay. Te fekk ne tollut fen.
Ah, loolu moom ak dof lay day àgg ci niveau boo xam ne yow boo ko toppee
Non, yenn yi moom la ñuy wax Sénégal fii,
Dof doflu rek.
Waaw, dof dof lu la parce que moom moo ko wax.
balaa ñu lay kii def,
Doflu de.
Am na loo xam ne dof dof lu la.
balaa ñu lay kii dëgg
ñenn ñi dof la.
Billaahi doflu saaguwun seen ndey, saaguwun seen baay.
defal yenn yi.
Wallaay azim.
Dañuy dof doflu rek.
Mais hélas
Balaa ñu lay kii dëgg defal dara rek ne toll, ñu ne tolluwaay la, amal taalibe bu nekk sa rek ne tolluwaay la. Ay sëñ bi léeg-léeg day tàng nga ñëw léeg-léeg sëñ bi def ay kiyam jaaga baagante kërëb kërëb, fekk ne ma nga ca gétt ak mor.
xam na. Hélas, hélas fii lañ koy
Ay saay ah liggéey ko du yu bare koy sarse, fekk
Wax dëgg de, wax dëgg.
xanaa li
dara sarse wu ko lu dul paren saay.
Dara.
xanaa li ma si
Bëgg la bëgg sa place rek.
Ay legalize la ñuy def dóor seen kii.
hélas xanaa laaj woy
Wallaay azim, am na solo.
Ñu naan dafa am lu ko sarse.
mënut a ñàkk laaj bi ma la si bëgg a laaj nii.
Waaw.
Dégg nga.
Mën naa am sax maa ngi siy jéggulu bu dee waruñu koo comparer.
Waaw.
Maa ngi koy jéggulu.
Waaw, kon bu ko
Teen koo bañ a laaj ko.
Non, dama koy laaj bu baax. Non, maa gis gars yi di ko wax si groupe WhatsApp bi. Damay gis dañoo gis ni ku demee ni Cheikh Omar Diagne dana war nañoo saytuwaat mbindum mag ñi ñu pelante ko.
Non, non, de tee ngaa bañ a laaj.
Saytuwaat rek ñu pelante ko.
Waaw.
Ñii ni suñu baay Omar Sall mu daan ni am na ñoo xam ne dañuy wasifa ñu pelante ko ba tëj ko kaso.
Waaw.
Ñuy wasifa na haa ñu ne day saboote wasifa bi ba tëj ko kaso.
Waaw.
Kii nag ni Alxuraan bàqara ba naasi ki insiste te da koy wax ba léegi nee nañ kenn pelanteegu ko ndax dafa amut kuréel gu yor Alxuraan wala.
Waaw. Waaw.
Non, responsabilité yi ñoo tolloowul.
Waaw kay, merci.
Xam nga Assane.
Kuréel gu ndax xasida yi dégg naa ñu ngi ko jëlee si Alxuraan, xasida yi ñu bind yëpp si kaamil bi lañ ko jëlee.
Non, ñi nga tudd ak moom seen responsabilité tolloowul.
Ba léegi kenn mënut a taxaw de pelante kii ndax Alxuraan ah mais bu ñu ko
Vraiment.
Doy na waar.
pelante wut te jéggulu wut dama koy pelante man.
Ka ah
Man ma taxaw ma taxawal fi Alxuraan man.
Waaw.
Merci beaucoup Assane.
Ak Alxuraan ak yonent bi moom à partir de aujourd'hui bi pare naa pour doon fi seen avocat.
Bravo.
Alxuraan ak yonent bi.
Yow li nga taxaw sax dafa bari fan yii ndax nee nga lu ñëw rek nga plainte, loolu am solo, tëjal.
Waaw, waaw, Alxuraan ak yonent bi. Waaw, Alxuraan ak yonent bi. Procureur aussi siirul ba man ma pelante ko.
Léegi laaj la boo laaj saa. Léegi saa
Jërëjëf, am na solo.
Non, saa kay sëgg na.
Waa léegi tëjal, jërëjëf.
nee na sëgg nga, nee na yow la doon
Sëgg na.
Tëjal, tëjal.
laaj, nee na
Laaju kii lu tax, mais li nga wax noonu moom laa wax sànq rek. Parce que moom la kii, parce que naka lañ mën a toogee, xam nga loolu dafa warta ne. Maanaam alxu fi mu toll nii tey lii waroon na tax nit ñi jóg marche def lu ne ñaxtu.
Kenn jógut. Kenn jógut.
Mais
Moo tax sëñ bi génn.
nan la nit mën a ñëw? Yow li ñu am lépp Alxuraan, nit ñëw wax ci wax ji nit ñi di ko seetaan, yóbbuñ ko ci yoon, kenn plainte ko.
Du yoon de.
Gisoo genn kuréel julli àjjuma taxaw ñax.
Ah, dégg naa Mame Matar Gueye de, dégg naa ko ci mu ciy wax.
Wax na ci waa
Waaw, dégg
Ma Maxtaar woo na
gisoon
naa ko de.
sëñ bi, woo na sëñ bi moom.
naa ko.
Waaw, nee na woon waaw.
Bi ma ko am waaye mu ni subhanallah. Man maa ko am waaye ni ko Maam Maxtaar lii loo si xaar? Mu ni ma subhanallah xaaral. Après si la ko woo waxtaan ak moom.
Wax na ci.
Ndeysaan, am na solo.
Moom ku baax la Maam Maxtaar.
na procureur autosaisir.
Waaw, mi ngi ci yoon nag vraiment.
Loolu la imam Babacar Sy la wax, imam Babacar Sy la wax na ko.
Non ji kii du jéggulu de, waa ji daa rëy de. Waa ji dafa rëy kii dafa rëy de, du jéggulu de. Da léegi day insister ni li ma wax maa ko wax.
Ah.
Kon nañ ko woo ci yoon kon
Day màndi.
Fii laa la wax de, ay GG nag bi xajuñu ci kenn.
day.
Barke mo gars yi nii xoolal, gars yi dañoo focus, dañoo nekk ci leneen, mais gars yi xoolal doy leen minute.
La tëjal foofu, tëjal foofu.
Kon mi ngi
GG.
Jaay day jël Assane, loolu moom du ngeen ko dégg.
noonu yéen ñi nga xamante ni yéen a kilifa gi nga xamante ni moo awoon si son yi bu Jóob pour victime bi net bi dafa war a ñëw sax toog ak son yi bu ñoom pour gën ko si mën a waxtaan, mais xam na temps beeg ya sa topp moo tax ñu jox ko élément bi.
Waaw. Waaw.
Son yi bu war na ñëw traité ko far génn ma traiteel ko xam naa ni ma ko defee baax na.
Am na solo.
Kon sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ñaanal, di ñaanal mboolem ñi nga àndal, di wax ni kii daal mënuñu ko wat ñàkk wat nel bu rëy dóor ko ba mu tërgal ñu tëj ko si kaso bi.
Waaw.
Loolu mooy sera suñu xol.
Am na solo.
Mooy yoon.
Waaw.
Kenn ko yow jàpp nga ci te nee nga léegi ku wax lu yoon ci dëkk bi di nga ko porte plainte ba ci Mali gee nee nga.
Incha allah.